Erreur bi gën a rëy yéen góor ñi ngeen di ko def mooy, gis nga, jigéen bu bëggul toog ci sa wet, mënoo fexe ba mu toog ci sa wet, déedéet. Gis nga, jigéen xamul ku ko yërëm, déedéet. Xam nga lu mu xam? Yëg-yëgam. Moom yëg-yëgam rek lay topp. Te it mënoo jël jigéen teg ko ci sa wet te déggalu la, déedéet. Même boo doon jël àdduna ak li ci biir di ko ko jox, du mës a toog ci sa wet. Te gis nga, jigéen ay sentiment am dafa garaaw, ndax kat mën na jël ay sentiment am jox ko mécanicien ba koy réparer oto ba, waaye bu boobaa day fàtte sax ku ko jëndal oto ba. Ba tax na yow sama càmmiñ, ma digal la leen, gis nga, balaa ngaa dugg ci soxna, na nga fexe mu wóor la ni dina la déggal.